Heures jot na ba tegal ay simili. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 8 waxtu du 8 heures jot, ñu xuus ci xibaaru suba gi ak Fatima Ba Jaxate, ñu nuyooti la.
Ma fayati leen Pape Cheikh, nuyu waa téléspectateur Télé Futurs Médias. Xibaar yi, ni ma ko waxee woon, Mamadou Diop Decroix moom la ñu évacué ci hôpital principal bu Dakar. Moom nag dañ ko téye woon ci commissariat central, foofee la amee ab malaise, ñu mujj ko yóbbu ci hôpital principal. Ñu ngi ko fa téye woon nag ni ki samedi ba léegi, moom ak yeneen 11 camarades am libéraux yi nga xamante ne bokkoon na ci ñi doon manifester ca place de l'Obélisque ci samedi bi. Manifester boobu sax ñu tere woon ko, waaye ñu mujj fa dem ci noone lañ leen tege woon loxo. Kon mu ngoog, Mamadou Diop Decroix mi ñu évacué ci hôpital principal bu Dakar. Ci coow loolu nga xamante ne manifestation bu Front patriotique pour la défense de la République jur na ko, ci la ñuy des, ndax ki nga xamante ne moom moo di Jean Paul Dias moom jàpp na ne Abdoulaye Wade li mu bëggoon moo di yëngal réew mi, waaye itam pousse ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi ba ñu def nag sudul noonu ci kawam. Bu su ko defee nag mu am li mu wax. Ki nga xamante ne nag moom maître mooy maître Amadou Sall, bokk ci Parti démocratique sénégalais, moom nag jàpp na ni loolee amul. Abdoulaye Wade xeex gi muy def day wone rek bëgg bi mu bëgg réewam, waaye itam ni mu bëggee ñu bàyyi rek ñi nga xamante ne ñoom la ñu teg loxo te ñu bokk ci njabootam gi, ñu téye leen ñu nekk ci kaso bi. Dañ ci teewlu reportage Aminata Mbaare Sow, Adama Gueye, Younous Diatta.
Lu yàgg man ak Madické Niang dox nañ ko. Bi fi Abdoulaye Wade di soog a ñëw, président Macky Sall waxoon na ma ma woo aéroport pour ñu jox ko autorisation yu mu soxla yépp. Loolu man ak Madické Niang dox nañ ko ba mu am ko. Bi mu ñëwee tamit, président Macky Sall invité na président Abdoulaye Wade au palais. Moom moo demul woon, joxoon na ko cër yooyu yëpp. Bon, yooyu yëpp ñu doon bañ, tey jii wax dëgg yàlla su nee pare na pour toog ak président Macky Sall ñu waxtaan, dañ ci sant yàlla, ndax ñoom ñaar, kii mooy baayam, kii mooy doomam, kii moo ko yar, kii fii mu egsi tey, kële am na lu bëri loo xam ne gannaaw yàlla joué na ci. Bon, war na ñoo mun a toog tekki nag mu tëdd ci li nga xam ne kilifa diine yépp moom la ñuy xaar pour ñoom ñu toog waxtaan. Defe na waaw dina ko nangu bu baax, ndax moom musul tëj boppam, ndax invitation yi ma la wax yépp man mii man maa ko dox man ak maître Madické Niang. Te président Macky Sall dina nangu toog ak maître Ablaye Wade ci table ñu.
Mu nekkoon ay kàddu yu ministre conseiller bi di Arouna Coumba Ndoffène Diouf. Moom nag doon xamle ne appel au dialogue bi nga xamante ne secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais def na ko, moom lu muy rafetlu na te njort na ni président Macky Sall bu ko déggee it dina daal di rek wuyu ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Wade, ndax moom jàpp na ni noone rek la ñu mën a def ba am jàmm ci réew mi. Bu dee Pape Samb élément bi noppi na, ñu dellu si waat ci coow li nga xamante ne manifester boobu jur na ko, ba ki nga xamante ne moom moo di Jean Paul Dias daal di wax ne Abdoulaye Wade li mu bëggoon moo di yëngal réew mi, waaye itam pousser force de l'ordre yi ba ñu def naka sudul noonu. Su ko defee nag mu am li mu wax, waaye loolee mu juta antu. Maître Amadou Sall moom weddi na ko, nee na Abdoulaye Wade xeex gi muy xeex yëpp day wone bëgg gi mu bëgg réewam, waaye itam ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu bokk ci njabootam dafa bëgg ñu bàyyi leen. Dañ ci teewlu reportage Aminata Mbare Sow, Adama Gueye, Younous Diatta.
Ginnaaw manifestation bi waa Parti démocratique sénégalais namoon amal ca place de l'Obélisque, xuloo bi mu ngi wéy diggante Parti démocratique sénégalais ak yenn parti yu fare ci mouvance présidentielle.
Abdoulaye Wade, xam ngeen ko, Sénégal yëpp xam nañ ko, xam nañ ne que c'est un dafay xeex pour àq ak yelleefu doomu aadama. Liberté ak démocratie moo ko waral jaral lu nekk, te wax na ko ne file ak mu ngi am bakkan, file ak mu ngi dund, dina xeex pour ak réewam, dina liggéey pour réewam.
Abdoulaye Wade am na 95 at. Loolu mooy at effectif am. Moo mag ñi fi nekk ñëpp, waa kër labbe yëpp moo leen mag, moo mag cardinal, archevêque bu bees bi mun na ko jur. Dégg nga, xalif généraux yëpp fi moo leen mag. Kon nag amul kenn ku mun a wax ak moom. Moom moo war a wax ak xelam, xam ne lii muy def nii waru ko def.
Jean Paul Dias, maître Amadou Sall di ñaari formation politique, waaye ñoom ñaar ñëpp bokkuñu gis-gis ci maître Abdoulaye Wade ni mu doxalee démb.
Ñëw forcer barrage police, mais loolu musiba mun na fa am. Moo ko tey.
Bu ko teyul nag, kon nag fan lañ ko war a yóbbu? Dafa bëggoon police def bavure.
Ablaye Wade ban bavure li wutul bavure, wutul dara, dafay def liggéeyam démocratie. Moom mooy suñu chefu parti. Macky Sall tere na ko dox te tegu ko fenn, alors daf koy wane nekk am na droit def ko.
Kii di secrétaire général bu bloc centriste Gaynde dem bay ne maître Wade dañu war a yëkkati ay daan teg ko ci kawam.
Du ma fekkee fu ñu koy tëj prison parce que riir bi ñu lay topp. Waaw, waaye am na loo xam ne yoon may na ko nguur gi, muy loo xam ne yoon moo ko mayee, loo xam ne mën nga ko def, dégg nga, boo xam ne lii du ko continuer.
Fii ak boobu nag maître Abdoulaye Wade ak ñi mu faral parti waxaguñu lu ñu nam ma def, ndaxte ñoom nee nañu fii ak Macky Sall dégluwu leen daañu woy di amal ay manifestation. Mu des nag ndaxam dañ leen ko autorisé am déet.
Aminata Mbare Sow, tey jii ci suba nag njiitu réew mi di président Macky Sall dina jiite ab conseil présidentiel ñu jagleel ko programme bi ñuy tëral ngir rek Sénégal mën a moom boppam ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu mbayum ceeb, ñu mën itam di dundee li ñuy bay, di autosuffisance en riz. Ab ndaje la boo xamante ne président Macky Sall dina ko jiite tey jii bu 10 waxtu jotee ca palais de la République. Ñu wax ci ab cérémonie d'incinération bi nga xamante ne waa SAES dinañ ko amal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom nag document wu loi bu bees bi nga xamante ne moom mooy indi ay coppite ci tëralinu université publique yi ci Sénégal, moom la ñuy incinéré ci buntu rectorat bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Loolee itam dina xew bu 10 waxtu jotee. Ñu dem ba ca bët saalumu réew mi, foofee ñàkkum kaaraange gu metti moom la ñu nemmeeku ca gare routière bu Seleti nekk ca frontière diggante Sénégal ak Gambie. Loolee waral sax ba askan wi ak autorités yi daal di ko transféré, yóbbu ko, daal di nekk ubbi beneen garage bu bees ñu doon ko inauguré nag. Mu nekk ab occasion ci responsable nationaux syndicat de transport yi fa teewoon ngir rek waxtaan seen biir ngir jàmm mën a dellu si foofule ca gare routière bi. Ñu ci woo itam nguuru Sénégal mu dimbale askan wi fa dëkkee, ndax dañuy sonn lool bu ñu bëggee dem ca Gambie jaarale ko ca bàkk bu Farafenni ci diwaanu Ziguinchor. Ñu fekk fa suñu correspondant Boubacar Diassi.
Mat na léegi 20 at ba ñu sànce garage Seleti ci diggu ay kër, ba tax na kaaraange askanu dëkk bi nekk ci frontière Sénégal ak Gambie ak kaaraange tukkikat yi matadi lool. Ngir dax lu ni mel, askanu dëkk bi, transporteur yi ak seeni autorité municipale dañu daldi tabax gare routière bu bees te digganteem ak fii mat 1 kilomètre. Teew na ci inauguration gare routière bu bees bi ñu bari ci njiitu syndicat transporteur ñu nekk Sénégal ak yu Gambie. Responsable syndicat transporteur yi profité ci daje boobule jël ay engagement ne dañu bëgg doon ay ambassadeurs yu gouvernement bu Sénégal ci ñoñam bu Gambie ngir seet ni ñuy wàññee coono askanu Sénégal ci waxtu bu muy jéggi bag bu Farafeñe.
Bëgg nañ doon ambassadeur diggante Gambie ak Sénégal, donc ñu lëkkaloo am lu ñu tënk. Donc loolu dañu ko war a imposer état bi, parce que ñu on est autonome, ñun dépendre nañu ci état bi. Donc ñu jël nañu responsabilité boobu lëkkaloo ak Gambie yi, mun a dem toog ak Gambie yi, déplacé wu sax quand même ñëw ba Balengoon bi seet lan moo fa dox ak lan moo fa doxut.
Ubbiteef gare routière bu bees bu Seleti nekk na it waxtu bu syndicat transporteur yi taamu ngir ñaan nguuru Sénégal bu mu arrêté benn yoon busu horaire yi, ndaxte askan wi da cee njëriñu, rawatina bu diiwaanu Matam, Tambacounda ak Casamance.
Boubacar Diassi, ca diwaanu Njàmbur la ñu jëm. Hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga nekk ci ay jafe-jafe. Foofe nag amuñu daanaka dara ci ay jumtuwaay, teg ci itam tabax bi dafa màgget lool, moonte de li ñuy dalal ci ay malade bëri na lool sax ba jéggi dayoo. Loole tax ba conseil départemental bi taxaw rek tem ngir rek ñu defaraat kër googule ji hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, waaye itam fexe ba ñu am jumtuwaay yi war. Dañ ci teewlu reportage Thierno Fall.
Hôpitalu Louga bi ñu duppee Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye, ay at ngi ni muy jànkonteel ay jafe-jafe ngir mën a matale bëgg-bëgg askan wi jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram. Looloo tax ba kilifa yi jiite bërëb bi mosuñoo jóg ci di woote wàllu. Tey jii nag conseil départemental bi nga xamee ni si ñu ngi koy soog a taxawal nag amal ak xaatimo ak ay partenaires ngir ñu mën a yeesalaat hôpital bi ba mu dëppook bëgg-bëggu askan waa Louga.
Financement yi taxaw na, lépp taxaw na ci ndimbalu président de la République ak son premier ministre. Ñu jàppale ñu ba Simet ñëw na fi, signé nañu le premier contrat, ah ñëpp gis nañ ko. Te d'ici un mois, 2 mois daañu dellusi pour études yi, pour que lépp mën a jaar yoon. Je pense que d'ici quelques mois liggéey bi dana démarrer.
Bërëbu pajukaay bi nag, doomi Louga di El Hadji Djily Mbaye moom moo ko fi tabaxoon ci atum 1981, waaye boobu ba léegi li ñu seetlu mooy dara changé wu fi. Lu jëm ci wàllu matériel médical bi, daanaka ba tey ji lu ci ëpp solo kenn mësu koo yeesal. Tey ji nag, donte projet bi taxaw na, teewul conseil départemental bi gën ci dugal loxoom. Moom nag daal di indi ab loowu matériel médical jébbal ko ñi nga xamee ni ñoo di njiitu bërëbu pajukaay bi.
Hôpital lan la ko yor pour malade yi nga xam ne ñoo fi fanaan. Malade bi soxla na génn ci ngelaw li, xool décor bi ni mu mel, loolu mu jël ko andi. Bi ñu ci boole aussi mooy ay blouse, ndax xam ngeen ne personnel de santé il faut mu am sol blouse. Njariñu ñëpp la. Et ñun ñii la gën a démbali parce que li mu andi man lañ ko doon laaj, maa ama qualité de directeur.
Projet bi nga xamee ni liggéey bi ñu ngi ko dénk Simet International, li ko tax a jóg rek mooy fexe ba tàggaleek hôpital bu Louga mboolem mi jafe-jafe. Li nga xamee ni moo jëm ci wàllu bâtiment, dinañ ko yokk ngir mën a ful capacité d'accueil bi, waaye itam fexe ba yëkkati li nga xamee ni moo di plateau technique gu hôpital bi ba malade yi mën a am paj mu mucc ayib.
Ca diwaanu Mbour moom, jamono yi li ñuy sàkku xale yu jigéen yi moo tiital askan wi fa nekk, rawatina ca commune bu Sessène nekk ci département ba. Li ñuy maye itam xale yi ñu ci teel a wan lor doon loo xamante ne jaaxal na bu baax a baax autorité yi, ba tax na ñu jóg ci amal ci ab campagne de sensibilisation ci zone bi ngir rek yee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waajur yi, waaye xale yi nga xamante ne itam ñoom ñoo nekk ci l'école yi di jàng ca diwaanu Mbour. Ñu fekk fa suñu correspondant Abdou Diouf Junior.
Lim bu takku ci ay gune jigéen yuy jàng l'école la ñu yàq seen àdduna, li ko dalee ci yàkkataan beeg teel ëmb bi ak itam ñu teel leen may ñu dem sëyi wala sax ñu bàyyi jàng l'école, muy ay jafe-jafe yoo xam ne lëmbee na commune bu Sessène ak li ko wër.
Dañoo gis am ay jafe-jafe yu bëree bëri bëri ci xale yi jàng ci école bi, rawatina xale yi commencé 12 at 3, ñuy commencé CM2 maanaam ba nu troisième. Gis nañu xale yi jigéen yu bëree bëri bëri seen njàng du yegg, lu koy waral maanaam ay gàllankoor yi ñuy am ci teel a ëmb. Bu ñu xoolee rek fii daaw rek ci lycée Sandiara bi, 20 cas am na foofu yoo xamante ni ay xale jigéen yoo xamante ni dañ leen a ëmbal foofu.
Soo duggee ci yenn kër yi daa gis bu baax jafe-jafe yi muy indi ci biir njaboot yi, muy ay jëf yu ñaaw yoo xam ne ñu ngi koy jiiñ professeur yi war a sax ay mbokk yoo xam ne dañoo jege lool, waaye nag lu ci mën di am jeexital bu ñaaw lay sabab ci gune gi nga xam ne moom lañ ko def.
Donc ñu am ay tiitaange ci ëmb bi am 9 weer, ñu am également tiitaange bu rëy surtout ci wasin bi. Mën na doon accouchement prématuré, mën na doon accouchement bu difficile, te balaa boobu sax surtout li ñu gën a seetlu mooy jéem a yàq ëmb bi. Musiba la, yaay ji mën na dee wala su deewul tamit mu nit ko ay conséquences yu rëy rëy.
Ambassade bu Canada mu ngi jàppale Association pour le développement de Kër Yirim, di mbootaay goo xam ne dafay xeex toroxal yi ñuy teg ci kaw soxna yi. Soxna yooyu le bokk ci ñoom ay élèves di ay tuutànk yoo xam ne dañuy jàng. Ñoom li ñuy sàkku mooy ñu gën a taral daan yi nga xam ne dañ koy teg defkatu ñaawteef yooyu le.
Violence sexuelle bi fréquenté ci suñu école yi, ñu moytu ko bu baax ndax baaxul ci jigéen ñi daal, te ñu ñaan daal ñi koy def pour ñu punir leen.
Ca Sessène la ñu ubbee campagne bi nga xam ne mu ngi jëm rek ci ñaax askan wi ci métital yi ñuy teg ci kaw soxna yi, rawatina xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy jàng l'école. Liñ ci namm mooy fexe ba wàññi yooyu la ñaawteef.
Abdou Diouf Junior ñu koy jaajëfal. Wàllu tàggat yaram la ñuy jeexalee. CAN 2015 demi-finaliste yi nag xam nañ leen ginnaaw Guinée équatoriale ak République démocratique bu Congo, Ghana itam ak Côte d'Ivoire daal dinañu qualifié. Ghana moom moo dóor démb Guinée Conakry 3 bal ci dara. Côte d'Ivoire moom moo dóor Algérie 3 bal ci 1. Mu ngoog Ghana moom mooy dajeek Guinée équatoriale ci demi-finale yi. République démocratique bu Congo daal di daje ak Côte d'Ivoire. Pape Cheikh, lii lañ fi yoroon ci ay xibaar.
Voilà, en tout cas Côte d'Ivoire moom defe naa sagal nañu seen waa réew ci lu rëy li ñuy def donc.